Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Abdou Latif Coulibaly mi nga xamante ne rek daal dinay génn ci langum politique. Waaye nag laaj bi samp moo dine nag ndax dafa ànd ak alliance ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba. Mu nekk laaj boo xamante ne daal dinañ koy samp, ndax nag ginnaaw rek bu mu génnee nag ci langum politique bi, est-ce que nekkul ne sax dafay ruumandaat ab alliance politique ci digganteem ak Amadou Ba ak lépp lu mu ci mënti doon? Moom nag nee na daal amul doole rek pour créer parti, même bu fekkee na sax nekkul ne dafay ànd ak kii di Amadou Ba. Moom Abdou Latif Coulibaly daal dinay annoncé dogal bi nga xamante ne rek daal dina koy jël nag ci langum politique ci ab interview bi nga xamante ne rek doon na am niki tey ci dimanche ji nag ci rajo. Moom ancien ministre bi la mu daal di xam ne rek ci li nga xamante ne rek nekkoon na ministre nag ci nguurug Macky Sall, daal dinay déclaré que ne nag jugee ko na ci Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bu mu allié rek ci parti bi ñu duppee Alliance pour la République. Daal dinay préciser, indi ay leeral que ne moom ci jëmmi boppam rek ay activité am nag dina ko aj, waaye nag moom ci jëmmi boppam nag jamono ji daal nee na pareegul benn yoon rek pour jugee ko fi. Waaye rek lu leer ba leer moo dine nag bu fekkee ne dañ ko cee dugal, nee na nag naam sax ma ngay jël ay at, waaye intention yi nga xamante ne rek am na ko nag ngir créer waat beneen parti, kii di Abdou Latif Coulibaly nag daal dinay dëggal nag ci ay kàddoom nee na daal jeexal na te jamono ji nag amagul doole pour créer parti boppam, même bu fekkee na sax ba nëga ni ma ngay wéy di actif comme ñëpp. Kon nag am na ay xalaat yoo xamante ne rek mën na ko partager ak askan wi ci mbir mu nu mel nag. Nee na moom ci jëmmi boppam nag, même bu fekkee ne sax ñaanul Yàlla nag toog rek du def dara, waaye daal moom ci jëmmi boppam gëm na ne rek daal dinay am lépp loo xamante ne rek xam-xam la, moo xam muy moyen physique wala intellectuel ci mbir mu nu mel. Moom ex ministre bi nag daal dinay wax rek que ne jeexal na nag ànd bi nga xamante ne doon na ko ànd président de la République di Macky Sall. Mbir mu nu mel daal dina koy fësal. Nee na nag moom Macky ci jëmmi boppam rek daal dinañuy tàqalikoo, waaye nag jamono ji nekk na koo xamante ne rek àndul ak moom ci mbir mu nu mel. Kii di maître Abdou Latif Coulibaly nag moom ci jëmmi boppam daal waxagul ne dafa daal di tëj rek li nga xamante ne moom mooy buntam ci langue politique bi, waaye nag waxul ne rek ubbil na buntu ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba ci mbir mu nu mel nag, ginnaaw bu mu gisee ne rek doon na waxtaan ak moom nag di ko wax ne ko dafa bëgg créer parti boppam. Ne kii di Amadou Ba woon na ko téléphone wax ko bëgg-bëggam que ne nag dafa bëgg créer propre partem ci mbir mu nu mel nag. Ne na daal mënuñ ci lenn rek du dul jàppale ko di kaddu yi kii di Abdou Latif Coulibaly. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.